Ngeen ma falee, dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon nag tey jii la àllarba, mercredi, nu fas yéene rek riir ak ki foofee ca Palais de la République ngir xam tey jii ndaje mini ministre yi ana lan la ñuy nas, lan la ñuy nocci, taxawaayu réew mi ak tolluwaayu réew mi foofee nag ca Palais de la République. Mu mel ni nag sama naatango tey jii ba woon na fi muñal ànd ak Abdoulaye Diop mu dar ko ngir que mu jëli foofu ay xabaar ci waxukaay bi. Tonton Ada ci jàppandal gi nag Maam Saliou. Voilà, jërëjëf. Kon Maam Saliou, ni ma ko waxee ci njëlbeen bi, noonu la ñuy daal di riire ak ki foofee ca Palais de la République, fekki sama naatangoo muñal. Allo muñal.
Allo tonton.
Waaw muñal, tey dégg naa yow wax Ablaye Diop a ànd.
Waa tonton nag, di la wax ne bis ni ki tey dootuma koo bàyyi ànd ak moom, ndax tonton naka la ñu ñëwee rek ci buntu poulailler bi di lijjanti fu may jaar rek, ndekete ab machine ak téléphone am. Naka lañ def rek, Bruno génn moo ñu jël si.
Ah waaw, mais loolu moom yéeme na di.
Bruno ñu jël si, yóbbu ñu, teg ñu fa, jox ñu fauteuil.
Ablaye Diop dóorkat la.
Ah non tonton, tey damaa yéemu.
Ak am miin Palais de la République.
Waaye nag tonton, tey leer na ma. Waaye di la waxee nag tonton.
Waaw.
Tey remaniement mooy waaj tonton.
Ah waaw, mais bu yàggul lan ko fi defoon ba def ay changement, yóbbu ki milieu terrain, jële jël latéral ba football loo ko kii 10.
Waaye nag xam nga tonton, li ko indi mooy Macron yi dafay war a ñëw suba.
Ah, Macron naa ñëw fii.
Waaw, président France bi moo war a ñëw suba.
Cey soos boobu.
23 heures lay ñëw. Kii nag di Macky Sall nee na mini ministre mi. Suba 22h59, bu grève yi dakkul ci réew mi, gan yi ñëw di fi gis grève ak gudul jeex, nee na remaniement day am.
Waaw, parce que nag muñal, loolu aussi itam xam nga defet la am naka gan gi ñëw, ndax xam nga li ñuy wax gan ay bëtam moo ko moom.
Waaw nag tonton, loolu leen wax ne leen ku ci nekk xam naa la ma lay fay. Mini ministre ku nekk salaire ba nga am, oto ba nga yor, kees ga nga yor, jëndoo fayoo luwaas, joxeyoo dépense, million yam leen di jox par weer. Nee na leen grève gu dul jeex di dakk, te ñoom ku ci nekk ci ñoom jox na la as ndombal tànk. Nee leen suba 1er février 22h59, bu grève dakkul, Macron bu ñëwee bu ñibbee remaniement am.
Xam nga muñal, dafa rafetul nag gan ñëw fekk fi yoo xam ne nii, te nag li gars yi wax rek, nit ki ñëw moom mooy jël mooy yóbbu, te bu mën naa dem nettali, te yooyu dafa rafetul. Bu ñu demee ba am gan nag war a mën a beese lépp nag, daal di teg lépp suuf, voilà. Kon yéeme na trop. Waa muñal, bon maa ngi lay wocc bon.
D'accord, te kuy ñëw rek ki mën nettali la Macron ak a mën nettali.
Loolu laa dégg. Dégg na ne fi mu nekk nii moom mooy war a ñëw ci réew mi, waaye nag nuy dànkaafu tey ñaan bu kenn yëngal, bu bruit jib, bu dara jib, voilà. Kon daal loolu mooy la tukkee foofee ca Palais de la République. Nuy sant muñal, di ko jaajëfal ak gërëm, tey wax ne naka daanaka fi mu ne nii bu sonnee sax Ablaye Diop mën na koo boot. Loolu lépp amul benn problème, mën ngeen jël corniche bi, yarul taxi na la laay boot rek da wax yow ñëw fii, voilà. Kon naka mbokk yi, moment bi nu war a fay rajo yi dafa daal di jot nag, nu leen di dànkaafuwaat encore ngir que ngeen fay seeni rajo, yaxanal courant bi, voilà. Mbokk yi nag taxaw jot na. Maam Saliou mooy ki féete woon ci xarala gi, nu koy sant di ko gërëm, di ko jaajëfal, tey wax ne vraiment bu remaniement amee fële ca Palais de la République, fii remaniement dana fi am de. Nee naan postulé na pour nekk nag directeur technique fii moom maam Saliou, voilà. Kon nag askan wi dig daje ale bàyyi, merci.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee, dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.